Zikra TV.
الذكر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وصحبه غر الميامين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم يا عليم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. آمين يا رب العالمين. Mbokki jullit yu tedd yi dajee ci barab bi gën a tedd ci barab yi, muy néeg bu ñu askanee borom bi Yàlla gannaaw ba mu moomee lépp, muy almasjid. Ñu dajee fii ci weer wu tedd woo xam ne ki Yàlla yónni ci ñun la ko Yàlla tànnal, mu tànnal ko boppam na weeram la, te ganewul ci àdduna, génnul ci àdduna, yónniwuñ ko ci, rañaanul ci, gàddaayul ci, waaye moom tànn na ko ne weeram la, muy weeru Shaabaan, olof naan ko baraxlu. Tànn ko tax moom sallallahu alayhi wa sallam, suñu yaay Aïcha radiyallahu anha nee na ginnaaw bu weeru koor wéyee amul benn weer bu mus a gis yonent Yàlla Muhammad woor ko ba mu jeex. Waaye it bu weeru koor wéyee amul weer wu muy gis yonent bi di ci bëril woor ka weer bii ñu nekk muy weeru Shaabaan di baraxlu. Daana wax ne li tax mu bari di ci def jaamu Yàlla gu mel noonu mooy ñu bari dañuy sàgganee solo su weer wi, ndax dafa nekk ci diggante ñaar ñu ràññeeku. Ñaar ñu ràññeeku ñi bu ca njëkk mooy weer wi ci suñu gannaaw ñu koy wax rajabul fard, mu njëkk ci weer yi ñu xormaal yi. Xam ngeen la ca xewoon ci ay ngëneel, ca lañ farataal ci moom julli, ca la rañaanoon ak la ca xew yépp, moo tax ñu xam ko. Mu ne bi ñu jublu mooy Ramadan, di weer woo xam ne ci la alquran wàcc, ngëneelam fës, nit ñi concentré wu ci ñaar yi ba fàtt bi nekk ci seen diggante. Mu ne te bii nekk ci seen diggante ci la Yàlla di yéegal jëfi at mi, ci la Yàlla di yéegal jëfi at mi. Mu ne ma bëgg bu ñuy yéegal sama jëf fekk ma ma jëf lu baree bari ci weer wi. Xam nga lu affaire yi xaw a gàllu góose, boo yëgee ne weer wi ci nga war a def inventaire wala ci lañ la war a auditer, nga mën a préparer wu rek, incha allahu dina baax bu àndee coob rek Yàlla. Weer wi ci la Yàlla waxee fiiha yufraqu kullu amrin hakim. Yonent mu ne weer wi ci suñ gannaaw mooy rajab, weeru Yàlla la, ñu koy wax weeru rajabul fard. Xam ngeen ne Yàlla moom moom weer yëpp, waaye yonent bi nee na boobu moom Yàlla jagleel na ko boppam. Moo tax ca la ganale woon yonent Yàlla Muhammad ngan ga nga xam ne ñun ñëpp ci lañ texe, ndax ci la ko jox cadeau muy sëriñ boo xam ne moo defar lépp lu fi jag, te buñ ko jàppee baxuñ ko suñ dara dootul yàqooti. Muy julli, mooy liñ jógee léegi te ci lañ jëmaat, fardan wa naflan. Mu ne weer wi ci topp muy bii ñu nekk, mu ne moom weeru boppam la moom yonent bi, muy Shaaban. Mu ne bi ciy toppaat mooy bi ñu jublu si, Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiix ak ñu yegg ca, te xiir ñu lool ci jaamu ko, ci jaamu yu fës yu sell, te mu nangul ñu ko te fulal ñu yiwu. Mu ne weer woo moom weeru jullit ñi la. Kon Yàlla sédd yonent bi door a sédd jullit ñi. Loolu mooy fa lillahi al izzatu wa li rasulihi wa lil muminin. Moo tax bu ñu amee occasion dajee ci weer wi, dajee bu rëy la. Bi ci toppaat ñu dajee ci bis bi gën ci bis yi, ndax juróom-ñaari fan rek moo nekk ci semaine bi, waaye Yàlla tànn na ci bisub aljumaa. Yonentu ne bis bu jant bi di fenk bis boobu moo ci gën.
Teg na ca nag commentaire yu bari. Ci la Yàlla bind suñu maam Aadama, ci la ko faat, ci la ko dugal aljana, ci la ko génnee aljana. Léeg-léeg nag gaa ñi ne la dugg aljana nam neexee, génnaat gi moom mënoon nañ koo tànnal bis bu dul àjjuma. Lu tax ñu tànnal ko àjjuma? Est-ce que boobu mën nañ koo lim ci bisi ngëneel yi? Ñu ne moo ci gën a rëy sax ci ngëneel li Yàlla def ci aljuma yëpp. Li ci gën a rëy mooy génnee gi mu ci génnee Aadama suñu maam aljana, wàcce ko ci kaw suuf. Ana lu tax su Yàlla génnewutoon Aadama aljana wàcce ko ci kaw suuf, ndax yonent Yàlla Muhammad dana ganu àdduna te mooy bàyyi Aadama? Bu Aadama di bàyyam ci jëmm, moom mu doon bàyyam ci ruux. Kon dikk ak yonent bi rek lu mën a jënd loolu moo doon wàcce ak Aadama ci kaw suuf, aljana kenn du fa am doom. Kon xéwal ak gane àdduna ak yonent bi, boo gisee sax ñenn ñi di ci tudd aljuma te waree su ko woon a werante ci siira, ndax moom tuddal na boppam ne altine la, waaye bu ñu toppee xaqiqa bi dañ naan aljumaa la, ndax mel na ni rek moom mooy borom yëf yi te aljana du fa mën a feeñee mukk, fokk maamam wàcc ci kaw suuf mbiram door a feeñ. Leneen la cay toppaat mooy Yàlla saxal na ci alquran ne yonentu bu mos a yónni ba muy siñanteeg yow contrat, teg na yonent Yàlla Muhammad ci sa kanam, nga nangu ne yonentu bi Yàlla la, gëm ko, te it sa gannaaw lay ñëw, nga nangu ne moom ngay dimbale ci mission lii alquran la de, nga fasanteeg Yàlla kóllëre, nga signé, Yàlla seedeloo malaaka yi ñu seede, sama borom dóor ab cachet, door laa jox sa nubuwatu ak sa risaala. Kum mos a yónni nag dana la teg loolu, misaaq la ko tuddee ci alquran, muy kóllëre goo xam ne gu dëgër la. Ne leen la tu'minunna bihi, ñoom ñëpp la kat bihi jooju delluwul ci ku dul yonent Yàlla. Ñu ne aha kay danañ ko gëm, wala tansurunnahu, da ngeen ko dimbali. Ñu ne waaw. Mu ne a aqaratum, ndax décidé ngeen, wa axadtum ala dalikum isri, ngeen fasanteeg man kóllëre ci lii. Qaalu aqrarna, ñu ne ko décidé nañ fasanteeg yow kóllëre ci gëm ko, dimbale ko. Sama borom ne malaaka yi fashhadu, ñu témoin. Mu ne wa ana maakum min ash-shahidin, moom mu dóor ab cachet. Loolu mooy illa ji tax weer wii ñu romb bañ ca tollee ca këzu ba, muy 27 fan ba Yàlla di yéegee yonent bi fa ko soob, di ko jox teraanga ya ko soob, mu invité waale yonent yëpp ci teraanga jooju, ñu xaar ko baytul maqdis, mu jiite leen fi ñu julli ñaari rakkaata farataalu guñ ci moom julli. Mu dem asamaan, ñu bari ci ñoom wala ñi ci gën a foor mu fekk leen ci asamaan par asamaan, romb leen ñoom ñëpp dem ba fa soob boromam subhaanahu wa taala. Kon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mën nga wax ne ki Yàlla njëkk a yónni ba mu feeñee rek la yonent bi feeñ. Dégg ngeen maam, ki Yàlla njëkk a yónni moom mooy Aadama, ba mu juddoo rek la yonent bi juddu, te Aadama aljuma la judd. Yonentu ne aljuma ci la àdduna di tukki, ci la ñuy taxawal bis penc ci ngoon ga, mooy waxtu wi ñun tiijaan yi di def xadratu yawmil jumaa. Du luñ sos ci sunna, dañ koo sof, da doon sunna bu dee ñu dekkal ko. Hadis yu wér la ne yonentu bi ay saxaabaam activité yi lu mu tar-tar, lu nawet bi tooy tooy tooy, jour vendredi bu ñu xasee bu julli takkusaan amatuñ yitte bu dul toog di tudd Yàlla ba jant bi so. Sunna boobu moo dee woon mutasawwifun yi njëkk Cheikhu Tidiane ñu dekkal ko, te ca gën a siiw mooy ñooñ tarixa xalwatiya. Waaye Mawlaana Cheikh Tidiane nag ba mu ñëwee yonent bi jox ko ndigalal mu dundal sunna soosu, ba mu ko dundalee dund na te tasaaroo na fu ne ci àdduna bi, ba suñ dëkk yi moo waral ngeen di gis xadara populaire. Waxtu woowu ñu koy def ci la àdduna di tukki. Kon ma ndokkee leen gannaaw weer wi ak place bi ci bis bi, fa lillahi alhamdu wa shukru, ndokkee leen it ci waxtu wi, ndax ñu ngi jógee ci julli jumaa, fi ñu toogandoor ak imam di ko def wala fi ñu taxawandoor ak moom di ko def, jugaguñ fi. Te saa bi yonent bi naan mu ngi ci bisu aljuma, ku ca dàkk loo sàggan sàggan, boo ci laajee Yàlla mu jox la, boo ko ci jéggaloo mu jéggal la. Am na ci borom xam-xam yi ñu ne mooy saa bi ñuy julli jumaa wala saa bi imam di xutba, te ba tey ñu ngi ci xutba gi. Foog naa ne sax li may waxtaan ak nu mu mën a toll du mën a génn mukk xutba gu fasaaxa gi nga xam ne tënk na àdduna ak àllaaxira, suñu maami leer ji Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu rëdd ko ba fi. Ba tey buñ ko xutbaa da ngay foog ne tey lañ ko bind. Layta woon ñu mën di ko yaatal ci firi, layta woon ñu mën di ko yaatal ci firi, ndax ñu bëri mokkal nañ yax bi, waaye buñ mokkaloon maanaam mi rek jóg. Kon waxtu wi barke na, place bi barke na, bis bi barke na, jamono bi barke na. Ma nuyu leen yéen ñëpp ci nuyoob lislaam boobu, àndale koog ñaanal leen Yàlla, ñaanal suñ bopp, ñaanal mboolem way gëm.
Ñett yi Yàlla làmbal nuyób lislaam muy jàmm ak yërmande ak barke, mu boole làmbal ñu ko te jéggal ñu suñu mbooleem rëcc-rëcc. Allahumma agfir lana ya rabbi igfir li ummati sayyidina Muhammad. Yonentu nee na ku wax baat boobu, yow Yàlla jéggalal xeetu Muhammad, nee na ni xeetu Muhammad toll ci ay milliards yi personnes, am nga lu toll noonu ci ay tiyaaba. Moo tax xeetu yonentu bi Yàlla moo leen bëgg ba yombalal leen texe. Moo tax nag mu bari leen ay yoon yu ñu mën a sóobu ba dem aljana. Yoon yooyu nag laa bugg a tënk yi ca gën a fës, ma fàttaliwante ko ak yéen ci alquranul karim. Boroom xam-xam yi dañ ne yoon yi sama borom ubbil jaam bu ne mu mën cee sóobu ba dem aljana, xam nga nu mu toll? Ka adadi anfasil xalaa'iq, comme limu nokki mbindeef yi ni mu toll. Te benn personne bu nekk bis bu ne lum néew néew mu nokki 24 000 fois, ndax 12 000 dana dugg, lum néew néew na ko Seydina Cheikh jàngale, 12 000 dana génn, te xam-xam du ko weddi, lum néew néew. Waaw, loolu bu ci nit ki dundee 100 ans, ñaata nokki la am? Ñaata milliards personnes ñoo nekk ci àdduna bi pour le moment? Arrière nag ba Yàlla daree bind aadama ba tey. Kon bu doon nokki doomu aadama yi rek la, loolu ay milliards yu kenn mënta lim la. Waxuma laa xalaa'iq nag la wax, bàyyiwul nit ak jinne, rab ak ruuxaan ak seytaan ak lépp. Kon yoon yi jëm aljana moo ëpp fuuf yoon yi jëm safara. Waaye nag xam nga lan mooy problème yoonu aljana? Yonent bi nee na lu métti, lu saf, lu tàng rek lañ koy ñage. Ngay xuus muy métti di tàng, ngay muñ di góorgóorlu, mu ne boo yeggee rek fàtte coono. Yoonu safara nag li muy néew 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 néew, moom ay yu neex rek yi nit ñi bëgg rek lañ ko wërale. Boo toppee bakkan bi wuteewoo ak moom, topp ko wuteewoo ak moom, yaag moom ba safara bànneex dagg, mbugal ba fa soob Yàlla. Yal na Yàlla musul ñu ci mbugalam. Loolu moo tax jàng ngeen ñu jàng ci alquran ne malaaka yi daf leen di def problème lu nit di def ba dugg safara. Loolu problème la def malaaka yi. Moo tax dina am délégation ci biir safara, malaaka yi ñëw ba ci ñoom ne leen maa salakakum fii saqar, ñun benn problème rek lañ am, lu ngeen doon sàgganee ba dugg safara. Ñu nekk fa tudd lu làmboo li ci des yépp, lam naku minal musallin, ñun kat bokkuñu woon ci jullikat yi, walam naku nut'imul miskin, daawuñ joxe ñam, wa kunna naxuudu maa alxaaidin, dañ daan fo di ànd ak fokkat, xatta ataana al yaqin, ba dee ñëw. Yoonu safara mu ngi noonu, bàyyi julli, bàyyee def sa alal ci yoonu Yàlla, topp bakkan ci fo, lii mooy yoonu safara. Ku mooy ñett yi loo mën a takk bu ëllëgee ñu fomp ku ba ñett yi loo baaxle boo ëllëgee doo ko gis. Lii la yonent bi jàngale. Moo tax malaaka yi def leen problème, comme yoonu aljana yi ay milliards yi milliards yi yoon la. Ba pare yoonu aljana boo fay dox benn vitesse boo dugal ñu multiplier ko fois 10. Yoonu safara nag benn boo dugal benn rek lay doon. Te boo ne ma def recours arrière ñu ne bàyyi nañ ko far. Ku sàggan nag ba say benn benn daan say fukk fukk, dëgg dëgg bu ëllëgee buñ lay mbugal waroo mer. Moo tax sax yonent bi jàngal nañu alquran, jàngal nañu ne bis penc atte boobu ngeen di dégg amul recours. Lu tax du am recours? Yow yaay juger sa bopp. Yonent bi nee na nit dana atte boppam ba ne man nag safara moo yey ci man, waa ko def dugg safara. Boobaa ana recours? Bu fekkee yow yaay juge bi, yaa atte sa bopp ne lii moo lañ ma war a daan, kuy defati recours? Yooyu yëpp nag buñ ñu koy jàngal tey avant ëllëg pour ñu mucc ci moo tax. Damay wax ne li ñuy wax ci bis penc ak safara yëpp ay problème la, mais problème sans solution amul. Soo gisee Yàlla di ñu tudd problème yi di ko répété, di ko répété, di ko répété, dafa bëgg ñu utal ko ay solution. Bu ñu ko utalee ay solution rek mu jeex. Sinon affaire yi ni ñu koy jafeelee jafeewu ko de. Ku góorgóorlu ci yii may bu ko jàngale tuuti, boo demee fee day baax. Maa leen ko wax, day baax. Waaw, bu yàggul dara am na ci Fuuta kilifa gu ñëw ci Cheikh Mouhamadou Sama sa sama sopp bi ne ko man de damaa gént gis waa bis penc ñu wan ma délégation bi ci dëkk Sénégal fi ñu féete. Ma ne ndaw délégation buy bëri coow ak commentaire bu dee dinañ ko tal. Mu ne mu laaj ko ne ko waaw naka affaire yi? Mu ne ko lépp ngi baax. Fii ni ngeen ko foogee melut noonu. Ñun kay benn problème rek lañu am, mooy temps yi moom manqué nañ jàngalekatu alquran. Kon jàng alquran ba barzaq ndek, waxuma yow mi ko mokkal dem di ko fa nafar de, yow mi soxla ku la ko jàngal. Parce que xam nga lu tax mooy keley aljana yi. Yonent bi ne li nga mokkal bu ñu lay dugal aljana moom ngay tari, fu sa mokkal yem foofu la sa kër di yem.
Boo jeexalee kaamil bi mooy boo wàccee nga dem ba ci illiyin fa gën a kawe ci aljana. Mu ne ko nag loolu rek mooy suñu problème, dañoo manqué ay jàngalekat. Xam nga sëriñ daara yi bëgguñoo gaaw a dee, luñ xam danañ ko def, seen yàgg fi nag dafa am njëriñ. Ah, waaje tëxët ba bugg a dee ñëw ci Cerno Mouhamadou Sakho sax ne ko ah waa barzaq de laa gént, waaye am na ci ñoom ku ma wax nangam. Cerno ne ko loolu la wax, mu ne ko waaw, mu ne ko boo ko gisaatee ne ko ñun de dong yi ñuy jàngal ba tey mokkalaguñ, kon pare gu ñoo dem. Li ma bëgg a wax foofu mooy texe lu yomb la ci ku góorgóorlu not sa bakkan pour am texe. Torox lu jafe la, waaye ku sàggan mu yomb. Xam nga lu tax? Bu Yàlla yombalutoon mbaax texe du yomb, waaye moo ko yombal. Inna hadaynaahu sabila, boobu la ko yombal. Mu des nag yow nga continuer imma shakiran wala nga wàcc yoon wa imma kafura. Kon texe yomb na. Yoonu texe yu bari yooyu nag nga xam ne benn bu ci nit góor góorlu ba sóobu ca wàccoo ko da nga am texe. Alquran dafa am ci benn saar, mooy saar bi ñu jagleel, ndax ñetti njaboot a fi nekk, ñëpp Yàlla boole njaboota leen. Al muminuun Yàlla nañ ci bokk xaqan, al kaafiruun Yàlla nañ ci mucc, al munafiquun Yàlla nañ ci mucc. Ku dul jullit di yéeféer baa ngay naafeq, naafeq moo nekk seen diggante, te feeñal ne jullit la te lim feeñal bokkut ak lim nëbbu ci biiram. Yàlla ñetti ñii ku ne ji sédd na la aw saar ci alquran, waaye saar woom ci gën a guddal mooy al muminuun, ndax ñooñu ñoo ko yitteel. Al kaafiruun mu gàttal ko lool ndax ñooñu amuñ problème, seen biir dafa leer. Munaafiquun yi dugg ci seen biir nag te bokkuñ ci, mu jox leen saar wu digg doomu. Muminuun yi piir mu jox leen saar. Ku nekk ci ñoom ca saar wam la tuddee la àtte sa mbir. Comme nag ñun jàpp nañ ne ay julli lañ te moom lañ it nag, bu ñu weddu ñun nañ dellu ci suñ saaroo. Saaroo day gudd, waaye ma jukki rek juróom benn kele, juróom benn caabi, muy juróom benn jikko yoo xam ne su ma leen ko doon exemple, juróom benn tissu la yu ñaw ba mu jekk wékk ko, ne benn boo ci sol boo ko simmiwut yaag moom ba aljana. Ma ne juróom benn mbubu la sama borom ñaw daami ne ba mel niñ bëgg, ku ne ñu nattal la ko ci sa mesure, tegal la ci sa kanam, ne la benn boo ci sol simmiwoo ko yaag mbub moom ba aljana. Boo góorgóorlu nag am fulla ju toll ni boole mbubu yëpp, non seulement aljana, waaye fa gën a kawe ci aljana ngay am, muy illiyin, moom la ñuy tuddee jannatul firdaws. Te yonent bi jàngale na ci sunna xadis boo xam ne limaamul Buxaari yi soloo na ko, imaam Muslim soloo na ko. Yonent bi ko tabee la te yaatu, fa ko Yàlla dig ci aljana la bëgg ku bokk ci xeetam wi àgg fa. Xam na ne nag ñëpp duñ fa àgg, waaye ñu ngi fay àggee ci góorgóorlu ci lu baax ak di ko ñaan Yàlla mu jox ñu caabi ji. Ne bu ngeen di laajatu Yàlla na ngeen ko ñaan mu may leen aljana ji ñuy tuddee firdaws. Mu firi firdaws ne aljana yëpp moo ci gën a kawe. Mu firiwaat ko ne firdaws mooy aljana bi nga xam ne sewnde yiy nandal mboolem këri aljana yi fa lay balle. Mu firiwaat ko ne firdaws mooy aljana bi nga xam ne arash rek a ko tiim. Mbokk yi, est-ce que xam ngeen luy aljana? Yonent Yàlla Muhammad nee na, Baye Sëriñ xam naa bu ko faale ni jege woon danañ ko jàpp caalit. Léeg-léeg ñu tiim yëfu ñeseen yëfu ture ture yi ba ci yàgg mu okk kenn ne mbaadu dañoo dugg aljana te yëgaguñ ko yee ndax neexaayu yëf yi. Ne ko wallaahi des na, wallaahi des na, tur rek a leen boole. Neexaay bi ak booba tur dong nga leen boole, waaye ci bokkut safin. Mbokk yi, aljana lan la ci yonent bi jàngale? Mu ne niveau bi ci gën a suufee, maanaam bu doon sept étages la wala sept étoiles pour ngeen mën ma dégg. Première étoile bi bu fa lu toll ni bën bënu puso waddee woon ca la fa nekk ci bànneex ak neex-neex ci àdduna, waa àdduna bi yëpp ñooy seey ndax plaisir bi duñ ko attanati. Lu toll ni bën bënu puso, kon 1 litre nag, 1 kilo nag. Mu ne deuxième bi noonu la mel ci première bi, troisième bi noonu la mel ci deuxième bi, noonu septième bi noonu la mel ci sixième bi. Septième bi mooy firdaws, appartement ba ci yonent bi di dëkkee ne moom la ñuy tuddee illi. Yonent bi mu ne dalee leen foofu di ko ñaan Yàlla. Waaw, xanaa boo amul foofu sax na nga am ci suuf. Sama baay dañu daan wax bu ñuy jàngale xadis boobu, mu ne bàyyil ma misaal ko ci olof. Soo fekkee magum saalum saalum mu bëgg gerte mi di tànn jiwoom, kemb gaa nga fële muy ber di setal, la koy jaa nga fële, nga bëgg mu may la, ñëwal rek tibb ci kemb ji. Bu ne la moo tegal laa wax, tibbal fii ci laxe ji, doo perte. Waaye boo fa rombee kemb ji ñëw tibb ci laxe ji, xam ngeen laxe de, bu ne la muy buse bi, bu ne la tegal, waaye sa xel bu mu daj bee. Moo tax Yàlla loo koy ñaan, ñaanal la gën a kawe. Boo amul loolu am lu ko jege. Te loolu ci muus la bokk ak réussir. Ngeen baal ma entre parenthèse, pour nga am ko ci mbir mu ne da ngay dàkk la ci gën a kawe.
Boo ko jotul it doo am lu xeebu. Benn boroom xam-xam buy jàngale ut ci àdduna ak muy ut am-am, muy ut xam-xam. Comme gaa ñi nag am-am lañ gën a favoriser ci xam-xam. Mu misaal ko, mu ne yow liggéeykat bi booy liggéey nga samp entreprise par exemple ne 2023 laa ko samp, mu ne dang naan fii ak 2050 bëgg naa fee liggéey loo xam ne mën naa am jet privé. Nga liggéeyee rigueur boobu ak jom jooju ak pas-pas boobu. Nee na boo demee ba 2050 boo mënta jënd jet privé it oto dootul cher teg yow, lu oto cher cher nga mën koo jënd. Dégg ngeen wax ci maanaam yëkkatil sa yitte nga teg sa bët fa gën a kawe, boo fa yëggul doo nekk fu suufe. Waaye man kay aljana bu ma ci am baax na, boo amul bu njëkk bi. Yonent mu ne laaj leen Yàlla jannatul firdawsi bii ma leen misaal. Léegi nag pour aljana rek juróom benn tissu yi mën a benn buñ ci sol buñ ko simmiwul dem aljana la Yàlla ubbee suuratul muminuun, mooy saar wi mu jagleel jullit ñi ne bismillahi rahmaani rahim qad aflaha al muminuun. Dëgg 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 way gëm ya texe nañ. Xam ngeen luy texe? Mooy réussir. Ndekete danañ koy wut fii ci àdduna, waaye bi nekk ci àdduna duwu ko. Réussir pire aljana la am. Wa amma alladina suidu fa fil janna. Ba ëllëg Yàlla atte jaam ñi, ku ne ñu jox la sa kele nga xam sa logement fan la, foofu la ñuy xamee texe nga wala torox. Wa amma alladina suidu fa fil janna, Yàlla nañ bokk ci ñun. Xam ngeen lu tax réussir fii ci àdduna du réussir? Ki gën a réussir ci wetu àdduna fii bu jaamuwut Yàlla lu ko texeel ëllëg, bu demee bis penc, yonent nee na bu duggee safara benn kersa la wax. Ñu ne ko ana bànneex bi nga mos a am ci àdduna? Te ba mu koy jàngalaat dana koo xam ne fi mu gënee àdduna ba fi mu faate musul sonn, bànneex rek la dund, lu mu bëgg mu ñëw ci alal ci lu ne. Nee na bu defee al safara benn cers, ñu ne ko ana bànneex ba mu daan dund? Danaan man musumaa yëg ne bànneex am na ba mu koy dund, fàtte na ko ndax métti mbugal. Mu ne waaye ki gën a sonn fii ci àdduna nga xam ne fi mu ganee àdduna ba fi muy faatoo musul mos bànneex, bu duggee aljana benn cers, ñu ne ko ana coonoy àdduna? Mu ne musumaa yëg ne coono am na ba mu koy dund. Mos naa di ko jàngale sama mag ju baax te set xol, ñu koy wax Aboubacar Cissé. Mu ne ma loolu sëñ bi neex na firi ci lu gàtt. Fii ci àdduna lu waay ñàkk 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 ñàkk, loo sonn ñàkk am ron garab goo xam ne mën nga faa kerloo tuuti ba sa ñàkk muus. Loo ñàkk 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 am buntu kër goo xam ne boo fa taxawee ñaari yoon na ndox ma naan wala ñam ma lekk ñu mosal la dara. Mu ne waaye fële nag ku ko liggéeyul fooy jëlee ker ga, fooy jëlee guuxam ndox ma, fooy jëlee tibbab ñam ba. Kon texe piir fële lay amee. Loolu lu mat a bàyyi xel. Yàlla nag mu ne ñi texe piir mooy way gëm yi. Moo tax jullit bu mos a découragé, lu fiye métti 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 terewu koo doon ku texe. Na yëg ne coono tayam bii da koy noppal ëllëg. Sama maam Alaaji Abdou Salaam nag daf ñu daan wax ne coono buy jur noflaay ak ëllëg borom waru koo jàmbat. Kenn ku ne ci yéen boo xëyee ci sa entreprise coono ngay nekk suba ba ngoon jot, waaye bu fekkee moo taxawal lii war nañ koo jàmbat. Bu dee moo taxawal leneen, moo taxawal leneen, te dana taxawal leneen, coono boobu est-ce que borom bu ko jàmbatee nit la? Coono buy jur njëriñ borom waru koo jàmbat. Ab jullit lu mu sonn sonn coono njëriñ dong la koy jural. Te jullit sax nag moom moomee coono, ndax moom Yàlla da ko wàccee fii pour di ko nattu rek ba ëllëg mu door koo teral. Kon al mu'minuun yi ñooy ñi texe. Ku bugg a texe bokkal ci way gëm yi. Waaw nag bu Yàlla emoon foofu ku ne amantu billahi wa bi rasulihi wa bi kitaabihi rek dem aljana. Léegi nag mu des critères yi, muy mbubb yi ba xam dañ ci sol benn. Mu ne alladina hum fi salatihim xaashi'un. Gaaw xaat mu ngay tëj yoonu safara. Lan la ñu waxoon sànq mooy première yoonu safara, lam na ko minal alladina hum fi salatihim xaashi'un. Première clé pour dem aljana, julli tey toroxlu ci julli bi. Gis nga nit su fekkee yu baax yi boroom xam-xam yi di jàngale yëpp tël na, waaye góorgóorlu nga ba booy waaj a julli teg nga àdduna fële, boo ne allahu akbar Yàlla dong ngay gis, ba ne assalaamu aleykum, julli nga piir, toroxlu nga ci julli, yow dee la tere dem aljana. Loo manqué woon ci jikko yi ci des, loo tële woon ci yu baax yi ñuy jàngale, julli gi dana la ko jox, ndax dajale na lépp. Alladina hum fi salaatihim, waaye waxul julli këpp këppal, waxul julli gi waa ji ñëw julli ko ci kanam yonent bi sëlmal, yonent bi ne ko julli waatal, mu julliwaat ko, mu ne ko julliwaatal ba muy ñetti yoon, yonent bi ne ko lii du julli, dee leen jullee ni ngeen ma gis may jullee, sallu kama raaytumuni usalli. Ma ne julli waa jooju am na imaam yu koy jiitee tey. Dégg ngeen ma, julli waa jooju mu julli woon ci kanam yonent bi tey moom bala laa gaa yi fan yow imaam mi ngay jiite julli googu. Dañoo yàkkamti nit ñu wéruñ, mais ku wérul am nga ngante ñëw ci jàkka ja.
Rawatina imaamu Ndakaaru yi.
Ma ne ku wéré di am nga ngante ñëw ci jàkka ja.
Boo ñëwee ci jàkka ja nga am problème mu taxaw, am nga ngànt taxaw, toogal, may nañ la ko. Bu dee problème mu sans wéeru nga am, sa yax moo fënax, wéerul, may nañ la ko. Lu fi indi këpp këppal ba yàq julli mbooloo. Ma ne julli gi waa ji julli woon ci kanam yonent bi, mu ne ko lii du julli. Muy julli ba muy ñett yoon, yonent bi ne dee leen jullee ni ngeen ma gis may jullee. Ma ne imaam yaa ngi koy jiitee tey, imaam bu koy jiitee sa jàkkaay ëpp mbooloo. Pexem seytaane la de. Bu ñuy julli yàkkamti, te buñ demee banque bi di retiré duñ yàkkamti, bu ñuy versé duñ yàkkamti, buñ demee garage di jël oto duñ yàkkamti, bu ñuy céetale duñ yàkkamti. Lu ñuy def mën nañ koo muñ ndax lañ cay war a amee, waaye julli daal moom bu yàggee gaa yi ni noonu. Kon génne naa ñii këpp këppal julli, mooy alladina hum an salatihim saahun, ñoom ñooy ñi Yàlla di dig mbugalam ëllëg. Ñooñu ñàkk julli sax moo gënoon ci ñoom, parce que seen julli gi kookali Yàlla la. Xam nga nu mel, kii ñëw di signer contrat ak état bi wala benn homme d'affaires bu ne pour mu liggéeyal ko sànca sàngam, waaye ji signé ak moom kayit yu leer naññi, ñu fay ko xaalis mu yàq sànc bi, kooku lu Yàlla ci moom duma yu métti métti. Moo tax ki dul julli sax moo tene kii julli di sàgganee julleem, mooy ki ko dul def ci waxtu, mooy ki ko dul def ci anam ak teewlu, mooy ki ko dul def ci anam ak laab, mooy ki dul julli ni ñu ko digalee muy julli. Ma ne bu ñu demee ba imaam di ko def fu ñu jëm. Cheikh Tidiane mu ne bu loolu amee, lu jéggi jàkka di xaraam xaraam ci diina, romb fa sa imaam te dem fu ñuy jullee ni yonent bi daan jullee. Mag ñi ci loolu lañ nekkoon, nañ ci góorgóor. Waxuñ la guddal guy yokkatloo nit ñi, waaye dama ne lu mu gàtt-gàtt, yonent bu taxawaan di jàng fatiha, muhaddisu ni nee nañ baat bu mu wax nga mën ko bind mu dem ba ca topp. Waaw, fatiha juñ jàngee noonu, taxawaay bi lu mu gàtt-gàtt, fatiha ji rek ñaata minute la war a diiru ko. Léeg-léeg mu teg ca saar, saar ya nag danañ jàng ñun ñu ne buy timis na gàtt, buy géey na digg doomu, buy tisbaar na gudd, buy tàkkusaan moom it na gàtt. Waaye yonent bi moom ni mu ko yëgee la ko daan defee, ndax ku ñuy wax yu la. Bu ne woon allahu akbar, fu Yàlla ëlbati xol bi rek foofu lay julli. Julli timis gii ñu ne nañ ko gàttal, yonent bi mos na koo kàbbar jàng suratu baraatu ba mu jeex. Dama koy wax gars yi, ki ngeen jiital bu leen doyee topp leen ci gannaawam te déglu, bu leen doyatut ngeen sànn keneen. Waaye pression yi métti na ci yenn imaam yi, te li nit ñi bëgg bu ko imaam yi defee diine ji yàqu. Alladina hum fi salatihim xaashi'un. Mbokk yi, ku bugg a am alxushuu fi salaa mooy toroxlu ci julli, noo koy def? Da ngay waajal julli. Boo yëgee ne waxtu waa ngi jublu si, teela la jug dem laabi. Dagan na nga bàyyi ba dégg nodd gi doo ko dem laabi, dagan na. Waaye li gën mooy nga jiital laab gi. Pour lan? Nga mën a commencé di tuddaale Yàlla. Tudd Yàlla googu ngay tudd Yàlla mu ngi dàq xannaas. Xam ngeen nit bu kàbbaree ku koy teree mën a teewlu al waswas al xannaas. Xam ngeen lu tax ñu tuddee ko alxannaas? Booy tudd Yàlla day làqatu, buy tudd Yàlla mu ne bëreet daw, bomb lay doon ci moom. Bala ngaa julli tuddal Yàlla ba sa dënn tàng. Moo tax Maam Rawaan doon ko def. Bu ñu noddee balaa ñu taxawal julli, gisu leen ko fii léegi ci jàkka ji, danañ tudd Yàlla, tudd Yàlla ba dënn yi tàng. Ma ne ñiy déglu sax seen dënn day tàng, waxuma laa ñu koy def. Ma ne foofu bu ñu ne allahu akbar gis Yàlla. Waaye di waxtaanee àdduna, di waxtaanee politique, di weerante, di xëccoo ba ne allahu akbar, lañ doon wax la suñ xel di nekk. Xam nga fan nga koy déggee? Boo buggee teewlu julli, del tudd Yàlla avant ngay dugg ci julli. Wa zakara asma rabbihi fasal. Foofu la ko mag ñi jëlee. Boo gàttee aliwa nag ne waaw biddaa la nangam nangam, yaa xamul dara. Bu alquran di biddaa dara du baaxati ci diin. Wa zakara asma rabbihi fa salla. Alladina hum fi salatihim xaashi'un. Beneen bi ci topp li lay dimbale nga mën a teewlu ci julli mooy boo xasee ba ne allahu akbar, fexeel ba dëggu. Allahu akbar lu muy tekki? Yàlla moo ëpp lépp. Comme Yàlla ëpp lépp, lu la war a jaaxale te ba sa xel mi di toxu. Yàlla dàq lépp, comme Yàlla dàq lépp, lu sa xel war a dajati ci bànneex bay tuxu. Yàlla ëpp lépp, Yàlla dàq lépp, Yàlla gën a xam lépp, Yàlla gën. Allahu akbar luy màggal, luy tagg dajale na ko. Fexeel ba dëggu. Boo dëggoo ci baat boobu nga wax ni nga ko waxee, da nga mën a teewlu sa melow borom. Bokk na nag la ca gën a gaaw la lay jegeel teewlu googu. Bu fekkee yow teewlu sa borom jafe na la lool, xoolal tegal sa koosu bàmmeel ci sa kanam. Yow booy kabbar rek na sa xel daj bis bu la gaa yi di war a sang, solal la lu weex, takk la ba nga dëgër, war laa teg ci buntu bàmmeel bi, war la faa dugal, wan la gannaaw. Yow concentré wul ci loolu rek, léegi tey nga yëg Yàlla. Bokk na ci li la mën a dimbale ci teewlu ci julli, bi nga kàbbaree sa bët bi bu mu jéggi fi nga war a sujjootee. Mais kàbbar di teen ventilo yi di gestu, ku la romb nga def nii, doo mën a teewlu. Sa bët bi na tegu fi nga war a sujjootee. C'est possible nit ki mu julli ba ne asalaamaaleykum te bëtam bi du jéggi foofu. Benn Bokk na ci li la mën a dimbale ci teewlu ci julli, nga am at tumaniyatu wal i'tidaal, mooy dal ak yemoo góog nga xam ne dañ koo boole ci farataay julli. Bu amul julli ga du baax. Te ñu bari ci ñun léegi ñu ngi koy bàyyi. Sujjóot, yëkkati ko ba toog ba yëg ne say yax dal na nga dooru sujjóotaat. Rukon, yëkkati ko ba yëg ne sa yaxu digg gannaaw gi tàlli na, ndem amoo ci gaañu gaañu, nga doog a sujjóot. Loolu mooy dal. Loolu ba nga rukon ay wala nga sujjóot, sàbbal yaa ngi fay sàbbal de luñ sopp la, waaye tekk goog ngay def ab diir, tekk goog moom farata la, ponk la ci julli, mënta ñàkk. Yooyu boo koy def, yooyu geste ba ca topp, ba nga kàbbaree ba fi ngay sëlmalee, fexeel sa tànk droite, sa pied droite fi nga ko teg bu mu déplacé wu, c'est possible. Bu gauche bi moom faaw muy déplacé wu, mais sa pied droite fi nga ko xas ba samp bi nga kàbbaree, essayé li ma la wax, fexeel ba bu mu déplacé wu ba bi ngay waxee asalaamaaleykum. Boo ko sampee fi nga samp lay samp, boo ko tëralaatee fi mu tëdd lay tëdd, fi cat baaraam yi nekk moom du ko dépassé, du ko arrière. Essayé loolu nga xool concentration boobu dana dàq ci sa xel mi xalaat àdduna ak leneen ak leneen ak leneen. Kon non seulement julli, mais julli gu ñuy toroxlu, mbubu la moo xam ne ku ko sol mu yóbbu la aljana. Ma waaxu tuuti. Ñaareelu mbubu mi ku ko sol yaa moom ba aljana muy julli def la. Def nag foo ko fekk bul defan ca wet ga. Am na ci ñun amuñ problème mu julli di root rek, waaye xam nga problème bu ñu am, lu ñu root ba ndaayi fees ñu tuuraat ko ci suuf. Léegi tey nga julli ko ci jàkka ji ba mu saf, mais léegi tey nga dem ci naka sudul noonu tuur ko fa ba mu jeex. Naka sudul noonu nag, bàyyiwuma stade ba ndem dañ fay fooyee ji, bàyyiwuma distoron ba, bàyyiwuma cinéma ba, bàyyiwuma garam place ba ñuy xasee gorña ak di fa waxee lu amul njëriñ, Yàlla tere nag di fa xasee ay kilifaay diine, bàyyiwuma ba jotaayu caaxaan yi jeex. Bépp jotaay bu la amulul njëriñ ba ko nga mën a sauvegarder sa julli. Walladina hum ani lagwi mu'ridun. Loo dàq dàq julli boo baxut fo, loo julli moomoo ko, du mooyul ay caaxaan, ndax julli day xaqiqa, caaxaan ak neen mënuñoo ànd. Wala talbisul xaqa bil baatili. Mais léegi boo ko fekkee ci jàkka ji ne moog Jibril la dendoon ba muy sëlmal, mais boo ko fekkee ca fecc ma ne xanaa moog seytaane bokk ndey ak baay. Sëñ bi loolu ñaay addiddaani laa yajtamiaani. Da ngay doon jullikat yore jikko yi ab jullit di am. Dal gi ngay def ci julli da lay topp ba bu amul solo sax doo ko def. Dox ndànk ngay def ci kaw suuf comme ni ko alquran di jàngale. Jullit dafa war a def ci nit ak njullite. Julli dafa war a def ci nit ak njullite. Ak njullite nag du tur, mais ay jikko la. Jikko yooyu pour nga man ko da ngay dumooyu am fo. Looloo tax julli gii sax bokk na ci l'essentiel am dox suñ diggante ak fo ak caaxaan. Moo tax Yàlla ne inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Mais bu fekkee boo jógee ci julli gi yàkkamti ngaa delluwaat ci fo ma, yow julli woo woon, da nga doon këpp ko kipp rek. Lii mandargaal ne sa julli tisbaar nangul nañ la ko, diggante tisbaar ak takkusaan lépp luy mooy Yàlla da nga cay tayal, lépp luy caaxaan da nga cay tayal. Timis ak géyee noonu, géyee ak suba noonu, fajar ak nangam. Bu la Yàlla nattoo ci pexem seytaane ak dooleem ba nga juum wax lu dul noonu, wala nga xalaat ko wala nga def ko, nga gaaw musul ci seytaane, tuubal ko Yàlla, kon du mooyu nga caaxaan. Waaye bu seytaane ñëwee xuus ceeg yow, cojjal la. Seytaane dana cokkaas ba cokkaas yonent Yàlla Muhammad, Yàllaa ko wax ne ko waaye bu la cokkaasee rek, xam nga sa défense mooy lan? A'udu billahi min ashaytaani rajim, wa imma yanzaghannaka min ashaytaani nazghun fasta'id billah. Boo musoo ci Yàlla te baxee seytaane yëfam, kon boobaa du mooyu nga am fo. Wala nga nekk ci fo mi seytaane la fa yóbbu, sa xel yedd na ne du fii. Xam nga lu ca gën a gaaw? Sama baay daf ñu ko daan wax, mu ne doom, jotaay bu ngeen dugg, su ngeen buggee xam war ngeen faa nekkam waru leen faa nekk, xelaat leen bu dee ñëwee war laa fekk ci jotaay boobu. Boo d'accordee rek toogal. Kan ci ñun moo gërëm dee fekk ko ci yenn circonstance? Kon bu la seytaane naxee ba nga toog it, boo fàttalikoo rek jugal. Waaye kenn ci ñun bañut sujjóot faatu, kenn ci ñun bañut toog fu ñuy jàngale xam-xam faatoo, kenn ci ñun bañ faatoo ci malaanu wasifa, kenn ci ñun bañ ta faatoo ci tàntab gàmmu, kenn ci ñun bañ ta faatoo ci nekk ci waar wu muy liggéeyee ñaq pour gore lu mu dundalee njabootam ba faatu ca. Mu ne jotaay boo nekk bu ko xam sab jotaay la wala déet, na sa xel daj bu la dee gane si woon di la tàggu, ndax da nga d'accord. Boo d'accordee sab jotaay la jaadu na, boo d'accordut wan ko gannaaw. Walladina hum anil lagwi mu'ridun. Jamono jii ñu toll nag fo dafa yomb. Xam nga lan moo la koy xamal? Bu njëkk football la woon, basket, handball, bëree ak yu mel noonu. Xam nga lu tax sharia sawarut ci fo? Mu cité fo yu néew mu daganal ko. Fo dalaa mën a yóbboo ci faat loolu julli. Demal ci ñiy dem terrain rek, ku cay julli waxtu la ca topp, la ca topp demeet ak la cay daje yëpp ci xeetu mooy Yàlla. Fo dafay dox sa diggante ak jaamu Yàlla.
Moo tax sharia sawarut ci lool, yu néew a néew ci xeetu fo yu mënta ñàkk la daganal, te yamiy daganal boo xoolee xeetu tàggatu moo ca nekk. Walladina hum anil lagwi mu'ridun, nañ dummóoyu fo, nañ dummóoyu caaxaan. Léegi nag ba fi fo yooyu nekkee, boo demee ba âgé tuuti wala nga occupé, am na fii ñoo xam ne football rek lañ mën. Nooy xalaat nu ñuy dugalee bii, dugalee nañ ko, te ñu ngi ko man ba tey, waaye talatuñ ko ndax lañ occupé. Boo ñàkkee jot kon doo footballati, boo nekkee ci li la war do. Waaye nag da ngay dem bu foofu seytaane topp la ba indil la foo ci sa télévision, indil la foo ci say télé, indil la foo ci say portable. Léegi xoolal jeux yi ci suñ téléphone rek. Man damay wax diir bi ngay def ci sa lido. Léegi xam nga lido dañ ko daan teg, léegi amatuñ jot. Léegi laa gis nit ñi di lido ci ay téléphone, play jeux yi. Ndaw ñi xam nañ li may wax, liñ ciy passé ci temps. Ñenn ñi sax di ci ñàkk xaalis, ñenn ñi di ci yegg di ci def pari, mooy di teg xaalis foo moo xam ne léegi carte moo nekk ci biiram. Perte temps, sànq sa alal ci lu Yàlla gërëmul. Boo ca amee alal loo ci lekk mook safara sooy lekk ñoo yem. C'est-à-dire fo day gën a jege nit ñi, day gën a yomb nit ñi, waaye nu mu gën a jegee, nu mu gën a yomboo, ku ko gën a won gannaaw ci ñun gën a texe. Walladina hum anil lagwi mu'ridun. Ñetteelu mbubb mi mooy gannaaw yaa ngi jullil Yàlla, yaa ngi moytu am fo di ko daw. Ma ne kuy moytu fo di ko daw doo dimbale fokkat yi. Mënumaa nangu yaay tabax jàkka yi, mais yaay financé làmb ji, mënuma ko nangu. Weexal wala nga ñuul, ragal féete day xeñe wërsëg. Ko ragal a wane ne Yàlla nga féeteeg mu xeñ la aljana. Financé jàkka yi ak daara yi, li ci des nga bàyyee ko saay saay si. Maay tabax jàkka yi, maay tabax daara yi, waaye nag làmb ji balaa dox maa koy doxal, leneen la ca des ci fo ci caaxaan maa koy doxal, manta nekk. Ba ca topp mooy walladina hum li zakati faailun, ñi nga xam ne li leen Yàlla jox ñu ngi góorgóorlu di ko joxe, mooy ñiy génnee azaka. Buñ ne azaka nag dafa am bu war, am buñ sopp. Azaka farata mooy azaka bii nga xam ñu koy génnee par an ci ko am lu mat nisaab. Bu dee ci suñ xaalis la, du yées 900 000 ci jamono bi ba 1 million. Boo ko fixé ci 1 million mu gën a dëgër, 2,5% nga ciy génnee at ba at. Buy million kon 25 000, buy 500 000 12 500, 1000 francs 25 francs, waxalum ma jaran. Boobu yomb na. Bàyyi sëriñ bis mu ne ma fa tuuti ba ëpp, ma ne ko Yàlla fa xam ne mbayeen mbayeen yi turi turi yi bari nañ fi, lu mënta ñàkk da koy def mu tuuti lool, ku ko génnewul ngaa ñàkk jox. Te xam nga nu melam azaka, misaal mi ci gën a gàtt, ordonnance boo dem sa médecin bindal la ko, ngay liggéey di liggéey ba bis nga soj, nga dem mu bindal la demal jënd garab yi naanee ko nii, nga ne yee 5000 la de, bu ma ko génnee sama million bi wàññeeku. Nga bañ a jënd ordonnance bi, xoolal feebar bi dana la téye ay fan, doo xëy mu xeñ la ay millions wala ay milliards wala ay junni yu ëpp la nga waroon a génne. Ma ne somme bi ñu la wax na la dagg ko ci sa alal moomatu ko nga génne ko, mooy liñ la bindal ci ordonnance. Boo ko jëndee naan ko yow lay jëriñ. Ndax azaka li ci Yàlla dig ki koy joxe digul ko ki ñu koy jox. Mën nga ko jox waa ji léegi, waa ji dox mu réer ko, waaye yow mi ko joxe nag Yàlla def na yonent bi neewul sax xaaral gaa yi jox la ko, daf ne demal nga jël ko puisque moomatuñ ko. Xud min amwalihim sadaqa, waaye ñaar yam ca teg tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Ma ne lii est-ce que ordonnance mën na ko? Ordonnance bi moom médecin bi danaan la lii laa jànge ne dana koy faj, mais mën ngaa naan ba sonn doo wér. Yàlla nag nee na bii moom ku ko naan wér, laabal la, sellal la, barkeel sa alal. Boo ko ñàkkee def noonu muy yàqee sa ruuxu, yow mi ko ñàkk a def lay yàqaatee sa alal encore. Na muy yàqee sa alal, xam nga nu misaal bi mel, saako pomme de terre ba na ko mag ñi daan jàngalee. Nga sant mbay gis ci doom bu xaw a jagadi rek, nga ne bu ma ko génnee saako bi poids bi day manqué. Boo ko ci bàyyee balaa 24 heures 48 heures mu yàq genn wàllu saako bi yëpp. Génnee ko rek te yomb na. Ma ne ku am jom sax doo ci yem, da nga defaat yeneen ak yeneen ak yeneen. Mais comme lii mooy lu mënta ñàkk moo tax ñu tuutal. Xam nga lu ñuy xamal ne tuuti na ba kii ñëwee ni ñu koy tuddeeti, li ñuy fay 18% ba 19% TVA. TVA lu mu néew néew ci looy jënd lu ne te état bee koy moom, neex naqar nga joxe ko. Boo yëgee dërëm ak tàngal boo jënd sax am na ci loolu. Loolu mooy TVA. Te moom boo jëndee 18%, jërëjëf, boo jëndee léegi génnaat ñëwaat jënd waxaale waat ñu jëlaat ko encore. Kii nag at ba at te bee ñemewuñ koo ñàkk a def, bii ñu ñeme koo ñàkk a def. Lu koy waral? Pexem seytaane ak ñàkk jom. Ma ne ki la jox milliard, ki la jox million, ne la jox ma 5000 te boo ma ko joxee ma delloo la lu ko ëpp. Wax dëgg Yàlla kooku xëñu la dara jox. Wa ma anfaqtu min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa xayru raziqin. Azaka du ñàkk loo kenn, day yokkal nit alalam di ko ko barkeelal. Am na ñoo xam ne nag ñu ngi koy def, waaye defee wuñ ko ni ko Yàlla diglee. Yàlla waxul addu zakat, waaye Aatu zakat, wala mu ne faa'iluuna li zakat, comme aaya bi moom moo la wax nii nga koy génnee at ba at ci atu jullit. Du ma dañ mukk di ko fàttali. Buñ ne at ba at nga takk 1er janvier ba 1er janvier, retard nga 11 jours.
Déwén nga retardaat 11 jours, boo amee 33 ans am nga at moo azakaalu, nga foog ne sa azaka mu ngi normal te baaxul. At ci lislaam bële mooy buy dox ci jant, moom la ñuy wax ñun atu tubaab, 365 jours la. Bii dox ci xamariya nag mooy ci weer yi, mooy atu jullit boobu 354 jours la, bële 11 jours la ko ëppee. Kon da nga naan première fanu koor ba première, wala fukkeelu fanu koor ba fukkeelu, wala fukkeelu tam xarit ba nangam noonu ba weeru olof yi, ñun ñoo koy wax weeru olof te mooy weeru lislaam jeex, fa nga koy nattee. Nga xam ne bis bi nga ko génnee woon daaw ci weeru olof bi, bu yegsiwaat day fekk ber nga asaka ji. Même boo xatee ba mënoo koo jox seen borom ñi, day fekk ber nga ko moom, teqale nga ko sa alal. Kon faaw inventaire bi jiitu. Waaye boo bàyyee sax ba date boobu yegsi ngay doog a def inventaire, minimum mu jël ay quelques jours bala ngay ber asaka ji bay joxe, mu dem un mois. Loolu 12 at rek boo ko dundee, ñu toppal la ëllëg at mu nëmm moo azakaalu. Ñu bëree ngi azakaal, waaye nit ñi azakaalee moo baaxul. Ma ne xaw ma patente lañ koy wax, xaw ma bis bi nga ko war a fay xam nga ko, balaa yegg si waaj nga ko, boo yéexee bu la fa gars yi fekkee du baax ci yow. Misaal mi yomb na de, yeneen yi ca des it noonu. Am na koo xam ne amul problème boobu, mais bu génnee ba takk alal ji, xam nga fan lay juumee? Ba mu demee ba war koo joxe, joxe wu ko fi ko Yàlla waxee. Day takk alal azaka muy ay millions, mu ñëw jox ko sëriñam. Sëriñ bi foog ne addiya la. Waxuma ne sëriñ bi ko jox azaka bu ñàkkee ba mel ni maag yow, mooy koo xam ne amul dépasse ab at, mën naa lekk azaka, waaye day baax nga ne ko azaka la. Ma ne te gënut sax, ñaara kay mën a am. Sëriñ bi moom denc ay milliards wala ay millions, nga ñëw jox ko azaka ay junni wala ay millions. Boo ko waxee ne azaka la, mu ragal Yàlla moom it, xam ne xëyewut azaka ndax am na ba du ko lekk, mu koy joxe. Ma ne kan la koy jox? Ay mbokkam. An say mbokk yow? Yow mi liggéey alal ji, fa nga ko doon liggéey, ña la doon gis seen xel di ca nekk, ana ñu? Sëriñ bi nee ko lii laa am, nu mu koy génne? Mu ne la nii la, xam nga sa temps la, nga jël temps boobu dalee ci ñi la gën a jege. Bu ko Cheikh Abdou Salam doon jàngale, mu ne sa rakk donte ñu ne bokk ndey ak baay, sa mag donte ñu ne bokk ndey ak baay, sa rakk papa donte ndey ak baay, sa rakku yaay donte ndey ak baay, sa magu yaay, sa magu papa donte ndey ak baay, ñii ñoo ñi la gën a jege, dalee ci ñu. Ma ne boo leen jéggee koo ca teg baax na ci ñi ko yeeyoo ci biir juróom ñetti xeet yi yu alquran tudd. Waaye azaka du hadiya, hadiya sa sëriñ, sarax ak may ku la neex, azaka kii la Yàlla wax. Loolu lu mat a bàyyi xel. Walladina hum li zakati faa'iluun. Beneen ba ca topp mooy wattu sa awra ba dox digganteem ak def lu xaraam, xifdul farji anil xaraami. Loolu bokk na ci mbubb yi nga xam ne ku ko sol yàgg moom ba aljana. Yàlla ne walladina hum li furujihim xaafidun. Gaa yi nga xam ne dañuy wattu seen awra ba duñ mooy Yàlla, mooy duñ njaalo. Bu dee ay jànq lañ yu góor, du njaalo. Bu dee ay jànq lañ yu jigéen, du njaalo. Boobu nag li muy bon bon ba Yàlla ne ku ko def ñu caw la 100 yar, te xamuñ fu sharia di caw loolu ma 100 yar bu dul loolu. Sëriñ bi, sàngara ak li muy bon bon, xam nga luñ ciy cawee? 40 yar. 1 litre sàngara boo ko naanoon 40 yar. Xas goro ku gën a bon 80 yar la ñuy cawe. Fajliduhum 80 jalda. Waaye njaalo 100 yar lañ cey dóore. Azzaaniyatu wa zaani fajlidu kulla waxidin minhuma mi'ata jalda. Boobu mooy bi gën a sedd. Bu dee gor la, bu dee jaam la, ñu jox ko genn wàll. Ba ca topp mooy bu nit ki xasee ba sengewu, loo ko doon teet, loo ko doon daw, ba xas am soxna, ba wéet ak moom, ba xam nu mel, gën koo dawati. Ndax léegi boo ko defetee, bu la sharia toppee, Yàlla jéggalu la, xam nga lan mooy atte bi? Ñu ray la, nga doog a dajeeg Yàlla ëllëg ñu atte. Lii woyofut de, te yomb na ci jamono, tasaaroo na, ndax seytaane moo ciy xiir nit ñi, doo xam dañ koy lekk, doo xam dañ koy naan. Waaye nag ku ci bugg a mucc, sàmm wanteel ak ñaar yi. Mooy fexeel ba denc soxna ca ba nga ca tollee, bañ koo yéexee. Yenn yi ay tappale rek. Yow ba nga amee dépasse yàgg na, ba nga amee foo dëkk, donte da ngay luyee, yàgg na. Li ngay war a jox sa soxna, boo takkul soxna jox ko koy jox ko jigéen ñi taxawal. Beneen bu ca topp, sàmmal sa bopp, sengeelal sa bopp, goreelal sa bopp, defal sa bopp kilifa, nga teel a takk soxna, dara la la wàññiwul. Waaye ragal, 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 ragal ba dugg ci naka su dul noonu. Ñenn ñi noonu la ñuy nekk, nekk ko ba tàmm ko, ba bu ñu amee soxna dootuñ ko mën a bàyyeeti, wala balañ koo bàyyi dañoo dem ba màgget. Ma ne ku ci bëgg mucc, fexeel ba teel a takk soxna. Ba nga takkee it nga damm sa bët bii, te xam ne jigéen ñi àdduna bi mënoo leen, àdduna bi mënoo leen a jeexal. Koo ci gis tey mu rafet, bu subaa nga gis ku ko gën a rafet. Nu mel ba mu tàqalee la ak sa sago rek, bu ëllëgee nga gis ku nu mel. Te boo leen toppoon ñoom ñëpp ba dajal leen, doo mujj fu du réccu rek. Kon wattu sa bopp, moytoo mooy Yàlla, di ci dimbali koo woor ba nga amagut, ba nga amee nga damm sa bët bii te doylu ci la Yàlla jox, te xam ne àdduna lu doy amul fi, luñ doyloo moo fi am. Boo demee aljana jigéen ñi duñ fa jeex, te kenn du la ko interdit.
Ku bëgg yële yomb la, dawal yële lewut ci yi. Waaye nag ba Yàlla ne wattu sa awra ba doo ci njaalo, dafa am lu mu ca teg: illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum, ba mu des seeni soxna wala seen jaam yu jigéen yoo xam ne da ngeen leen soxna woo, fa innahum gayru malumin. Ñooñu lu ngeen séq ak moom, Yàlla mu ne kenn yeddut leen ci. Xam nga lan lañ lay yeddee? Nga war koo def ak ñoom te defoo ko ak ñoom, ndax boo tollee ci def ko te defoo ko ak ñoom, def ko ak ñeneen. Moo tax loo ko nëbbu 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 nëbbu, ñii moom sañoo leen koo nëbbu. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Xormaay barab bi rek moo tax ma tënk ko, waaye foofu ay jàngaleen fa. Léegi nag sama borom mu ne ku jéggi sa soxna mooy ku jéggi ku la lew ci jigéen. Fa man ibtaxa waraa dalika fa ulaika humul aaduun. Yow jalgati nga, te ku jalgati ñu teg yar ci sa kaw. Ba ca topp mooy walladina hum li amaanatihim wa ahdihim raun. Mbubu mi ngay sol pour dem aljana, sama borom mu ne nekkal ku am kóllëre, ba boo fasantee kóllëre nga sàmm ko. Ak kóllëre jafe ci jamono bi. Bari na ñaar ñu fasante kóllëre, soxna jaar fa yàqu. Bari na ñaar ñu fasante kóllëre, ker bu alal di ñëw yàqu. Bari na ñaar ñu fasante kóllëre, ker bu palte di ñëw wala daraja yàqu. Loolu ndax kóllëre la woon? Ku fas kóllëre te fecci woo ko te di jullit, yàkkan ko fas ak ba ngeen faatu, yonent bi nee na waxuma safara, waaye bis penc tar-tar bañ fay wax, yow doo ca bokk. Sama borom mu ngi lay kerelee ca roon kero arashe. Ñaar ñu daje soppante ci Yàlla, teqali ko wuñ ba faatu, loolu la leen Yàlla dëxal. Walladina hum li amaanatihim wa ahdihim raun. Amaana nag fasanteeg yow kóllëre ci la bokk, waaye ba ca gën a diis mooy luñ la dénk, rawatina luñ la dénk ci ay jirim. Nit dem ba ragal bakkanam dénk la ay bienam, nit dem ba ragal ëllëgam dénk la alalam pour way doon noom, mu faatu yaag moom ak Yàlla. Bu amee ñu ko xam bariwuñ, wala sañu ñoo wax, wala bu ñu waxee duñ leen gëm, nga sañ see def lu ne, waaye déedéet sañoo ko, nga wàcc yoon wala Yàlla digal mooy lañ la dénkoon. Xor nga Yàlla, xor nga yonent, xor nga kanku séq noog, mënoo bokk ci way taxe yi mukk. Walladina hum li amaanatihim wa ahdihim raun. Lu jëfale nag ci suñ jamono bi, fasante kóllëre matal ko ak a jafe, waaye nañ ci góorgóorlu. Li la ciy dimbale nag mooy koy fasante kóllëre na Yàlla tax. Kóllëre goo fas te Yàlla taxut, ci noonal ngeen mujj, bu dul fii it di fële. Al axillaa yawma idin baaduhum li baadin aduwwun illa al muttaqin. Kon koy fasante kóllëre fii rek na Yàlla fa. Gis nga yëf yi bu dee Yàlla rek a tax, waxi nit ñeeg ñu naan la da ngaa ñàkk fay daal, loo ko toppee gënul la ak nangam du la faale. Bari na ku koy rek ba sëriñam, xam nga lu ko ko baloo, nite ko ne gënul la, rawul la, loo jàng-jàng nga ko. Sëñ Abdou Salaam mu ne gënul ma fa yàq xand. Su fekkee gënul la, waaye Yàlla jox na ko loo ko toppee moo la gën. Su fekkee gënul la, waaye Yàlla jox na ko lu mu la xilifee moo la gën. Nangu ko lu mu la wàññi, nangu ñu xilif la dalaa teree xilif yow, nangu ko la gën dalaa teree gën keneen. Déedéet. Bari na kóllëre gu yàq diggante taalibe ak sëriñ, seytaane jaar foofu yàqu ko. Kóllëre gu yàq diggante soxna ak borom këram, kóllëre gu yàq diggante wayjur ak ay njabootam, kóllëre gu yàq diggante xarit ak ay xaritam. Te yonent bi jàngal na ci sunna ne seytaane objectif yi mu am yëpp boobu moo ci gën a kawe. Bu xëyee yebal ay élément am, ñu dem ba wàcc jot di ko rendre compte. Kii ñëw ne ko fexe naa ba njaaloloo diw, mu ne ah bon na de waaye daanaka. Kii ñëw ne ko fexe naa ba diw sàcc, mu ne ah daanaka. Kii ñëw ne fexe naa ba diw naan sàngara, mu ne ah daanaka. Te xam ngeen ni yii du daanaka de, dafa foor lool ci bàkkaar yu mag yi, waaye seytaane loolu garaawul ci moom. Mais kii ñëw ne ko fexe naa ba diviser papa ak doomam, fexe naa ba diviser jëkkër ak jabaram, fexe naa ba diviser xarit ak xaritam, fexe naa ba tàqale sëriñ ak taalibam. Kooku seytaane day jug ak xawlaat ko ndax bëgg ci moom ak kontaan. Pour loolu bu mu am nag, fonk kóllëre moo ñu koy dimbale. Walladina hum li amaanatihim wa ahdihim raun. Ana ban moo ci mujj ci juróom benn buubu yi? Walladina hum ala salawatihim yuxaafidun. Xam nga julli la ubbee woon, mais ñii toroxlu fii nag mu ne ñi nga xam ne dañuy wattu wanteeg seeni julli, ndax daf ne woon xaafidu ala salawaat, wattu leen julli yëpp, mooy di ko def ci laab ci waxtu wa, di ko defee ci mbooloo ma ndem ngant amul. Boo koy def nag teewlu gama waxoon ñëw te saxal ko dàkk nag. Mu ne ñi nga xam ne dañuy wattuwanteeg seen julli, rawatina nag lam ca teg ci aaya ba wa salaatul wusta, julli ga ci digg ba la gën a dëgër ci njàngalem yonent bi mooy gii ñu jublu si la, muy tàkkusaan. Nga fonk ko, defee ko niñ la ko digalee. Julli la ubbee woon, moom la tëjaat. Kon julli mooy yëfi, moo tax boo ko fi bàyyee rek mënoo baax. Mu ne mbubb mi boo ko solee dem aljana. Ma ne juróom benn mbubb la, juróom benn caabi la, benn boo ci am mu ubbi la porte ci aljana. Mu des nag boo buggee am aljana ba gën a kawe, nooy def? Mooy fexeel ba sol juróom benn mbubb yi yëpp. Ba nga doonee jullit, doonal jullit buy julli tey toroxlu ci julli ga, doonal jullit buy du mooyu am fo ak i caaxaan, doonal jullit buy azakal alalam, te azakal sa alal bokk na ca jàngale xam-xam bi nga xam, doonal jullit buy sàmm awraam di ci yar waa këram, doonal jullit buy matal kóllëre gannaaw ba nga ko fasee, doonal jullit boo xam ne day wattu wante julli ca waxtu wa di ko defee ci mboolam. Yàlla mu ne ulaika humul waarisuun, ñii laa donnloo aljana ëllëg, alladina yarisuuna al firdaws, ñii ñooy donn aljana, non seulement aljana dong, mais firdaws bi yonent bi ne dee leen ko ñaan Yàlla mooy ba gën a kawe. Te xam nga lan moo ca dàq?
Nee na am nañ garantie buñ duggee hum fiha xaalidun, dañ fay sax dakk, dootuñ génnati. Ma ne kon yoonu mucc, yoonu texe bari na comme nokki mbindee fi ni mu toll, waaye juróom benn yii de ku ci góorgóorlu ci ñun, xanaa lu waay sàggan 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 man cee am benn boo jàpp ba am aljana. Waaye ku ci am yitte te muus war a góorgóorlu dëgg dëgg nag, jackpot bii 1 million la, bii 6 millions la, boo góorgóorloo mën nga cee gañe bu ne nga ne bu million bi doy na ma wéroo. Nañ jéem a dajale juróom benn yépp, bu ñu amee luñ manquil ëllëg. Ràmm ak yonent bi bokk na ci façon ràmm yi ko Yàlla jox, mu matalal la ba nga mottali juróom benn critères yi nga dem Firdaws. Waaye boo ne man benn bi rek doy na ma, nga jàpp ci benn boobu, bu rëccee foo jëm? Moo benn soxnaa yem wóorut. Benn yére, benn dàll, benn oto, benn tool, benn doom, benn ci wóorut. Bu feebaree nga ñàkk, bu tukkee nga ñàkk, bu la meree nga ñàkk, bu dee nga torox. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa rafa jazakumullahu xayran. Jazakumullahu xayran.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf Ousmane, tabarakallah, waxtaan wi am na solo. Yal na Yàlla fayal la dina Ousmane, wante fayal ñu suñu rak di suñu jarbaat di Mouhamadou Bachir. Yàgg nañoo am jotaay ba soxna Fatima Tall Thierno Mountaga toujours daf may laaj: "Waaw Cheikh Tidiane, ana Bachir?" Ma ne ko: "Bachir a ngi fi de." Ak waxtaan yi mu fa def mu am solo.